Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naafila 25, guddi 25 ci weeru koor. Sopp nañ ko ci julli 8 rakaa, 8 rakaa, rakaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad ñeenti yoon. Bala moo jóge fa mu ko doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te Yàlla du ko mbugal abadan. Mbokk yi, ku ci bëgg yeneen i leeral, dangay dem ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke, page 149 150.